Asalaamaaleykum mbokk yi, teel a altine 28 ci dul xijja, muy weeru tabaski, di fukkeelu weer ak ñaar ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 17 ci weeru juillet ci atum 2023. 28 bokkul ci lim yu fàtte, lim bu rafet la, kon tey ci altine ji rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ko ca watu wala ko ca daloo. Altine ju nekk sunna la ci ku ko man mu wor ko. 28 ci weer wu nekk dees ca yeggale ab sëy, dees ci tukki. Ñaanuk bis bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, Yàlla mi nga xam ne amul benn buur bu du moom, te mooy aji dund ji tey aji des ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al azim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi jëleef na ci Abi Dhar, mu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci li mu daan nettali, jële ko ci sunu boroom tabaraka wa taala, mu ne: yéen nit ñi dangeen di bàkkaaru guddeeg bëccëg, man may jéggale mbooleem bàkkaar yi, sàkku leen sama njéggal ma jéggal leen. Xadis bi Muslim nettali na ko. An Abi Dhar an nabi sallallahu alayhi wa sallam fi ma rawa an illahi tabaraka wa taala annahu qaal: innakum tuxti'uuna billayli wannahaar wa ana axfiru dunuba jamia fastaxfiruni axfiru lakum. Rawaahu Muslim. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h34, 5 waxtu yu tegal 34 simili. Tisbaar 13h40, benn waxtu wu tegal 40 simili. Takkusaan 16h40, 4 waxtu yu tegal 40 simili. Timis 19h40, 7 waxtu yu tegal 40 simili. Gee 20h51, 8 waxtu yu tegal 51 simili. Loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili. Soo ko féetee soowu 27 kilomètre dina yokkal benn simili. Soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre dina yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h48, 6 waxtu yu tegal 48 simili, di so 19h36, 7 waxtu yu tegal 36 simili. Yàlla nanu Yàlla nangul te nangul leen, amin.